Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyu bi ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom mi gudd fan ak wér, ak lépp loo xamante ni mi ngi koy naa ci liggéey ko lislaam moo amee nam ko bëggee. Di ñaanal jullit ñëpp suñu borom may ñu wooru jàmm wala kooru jàmm, te lépp loo xamante def nañ ko ci muy lu baax suñu borom làqal ñu ko fu yàq yeggul, te lépp loo xam ne safaan la mu jégal ñu ko. Di ko ñaan nag mu xiirtal ñu ci lu baax. Kon tey seen mbokkum taalibe moo dikkaat ak yéen ci naafile yi nga xamante ne dañ koo sopp ci guddik weeru koor. Ñu jukkee ko ci téere bu ñuy wax Xoratu Ayni, Sëriñ Suhaybu Mbàkke Ibnu Seexul Xadiim bind ko. Mu nekk naafile yu am njariñ te bari solo lool sax. Kon tey mu dëppoo guddik ñetteel ga, mu ne ku ci julli juróom benn rakaa, rakaa bu ci ne fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul ya ayyuhal kaafiruuna lu ci ne ñeenti yoon. Kon juróom benn rakaa lay doon, rakaa bu ci ne fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu ak qul ya ayyuhal kaafiruuna lu ci ne ñeenti yoon. Kon ma baamtuwaat ko, juróom benn rakaa lay doon, mooy ñetti sëlmal, rakaa bu ci ne fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu fi laylatil xadri ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna lu ci ne ñeenti yoon. Mu ne ku ko julli dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu woor, woddu junni ñu rafle, léeg-léeg junni ñu xiif, te dees na ko ca bindal tuyaaba te dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni limub janaaw yi ci àdduna yépp, te dees na ko ca defal li ñuy defal jaamu Yàlla yi gën a baax ak njot di njàqare, du am njàqare tamit, moo xam fii ci àddina ak ëllëg, te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko ca mbuugal itam. Kon loolu mooy ngeneel yi nga xamante ni jullit tey gi làmboo na ko. Di ñaan suñu borom may ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.